Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw buñ leen nuyoo bu baax te di leen ziar, leen balu àq te di leen baal, mboolem yéen ñi nga xam ne yéen ngi topp Daaru Salaam Koki TV ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi leen koy defal ci waxtaan yi Sëriñ Tuubaa yi. Tey nañu indil leen waxtaan yi nga xam ne sëriñ bi def na ko ci teggin, wala boog lenn ci yi nga xam ne def na ko ci ay teggin. Sëriñ bi nee na teggin saa su jógee gudd fan ne ko doomu fi bàyyi, àjjana ne ko ma teeru leen teral leen. Safaan ba it saa su jógee gàtt fan ne ko doomu fi bàyyi, sawara ne ko ma teeru leen dalal leen. Waxtaan woowu nag kon mu mat a bàyyi xel la, te it mënees na ci dégge ay njariñ yu bari ci xam ne kon am ay teggin lu am solo la, ndax ndem teggin bu jógee gudd fan danaan ko dooma fi bàyyi. Kon nit ki bu amee ay teggin rek aw fanam mën naa gudd te ay ak dundam it mën naa barkeel. Waaye bu faatoo am la gën a neex te mooy aljanna. Waaye bu ñàkkee ay teggin it ak dundam mën naa ñàkk barke, aw fanam it mën naa gàtt, te bu faatoo wal iyaasu billah safaan ba ca lay jëm. Kon loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon ñu góorgóorlu ci sàmmonte ci jéema amul yar ak ay teggin. Sëriñ bi nag ne woon na yar ak teggin lépp lu nit di wut te wutewoo ko yar ak ay teggin rek, loolee danañ la ko xañ, danañ la ko xañ, danañ la xañit njariñam. Kon su ko defee loolu ñu ngi ci soñ ñëpp, rawatina tuut tànk yi, surtout fii nga xamante ni fii la jamono tollu tey, nga xam ne ñàkk yar gi ak ñàkk teggin gi moom dafa daj jamono kàpp. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, xam ne lépp loo xamante ni njariñ la ci àdduna ak ëllëg yemal xiyaam, ab yar ak ay teggin moo koy maye. Waaye lépp loo xam ne nii lor la ci àdduna ak ëllëg yemal xiyaam, ñàkk ab yar ak ñàkk ay teggin mooy tax es man caa jot. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax, sàmmonte ku yar, sàmmonte ak ay teggin.